Dañuy nettali amoon ci jamono yu yàgg benn waa ju pauvre joo xam ne amul woon lu ko doy pour dund bisam. Su ndekkee du añ, te su añee du reer. Moom dafa daan jàmbat lu bari, di wax naan: "Lan moo tax man dongu maa ñàkk ci nit ñi? Lan moo tax sama situation demee nii?" Ba benn bés mu décidé pour tukki dem beneen dëkk boo xam ni dafay fàggu liggéey pour yokk wërsëgam. Ba muy dem ci yoon bi, mu romb benn cottage. Cottage bi, ñaari garab ñi ngi ci kanamam, seq benn teen. Mu ñëw ba ci wetu cottage bi, daldi woote. Nee na waa kër gi dégg benn voix bu ko tontu ne ko: "Jàll sil, yow mi nekk ci bunt bi." Mu daldi dugg, fekk fa benn góor gu màggat ba munta yëngatu, ñu ngi ko tëral ci benn lal. Mu ne góor gi: "Waa, looy def fii yow kese?" Góor gi ne ko: "Déedéet, man maa la war a laaj looy def fii yow, ndax bu yàgg ba léegi kenn mësuma seet si fii ku dul sama doom, te moom def fii ñëw pour àndil ma lekk rek." Waa ji tontu góor gi ne ko: "Waaw, sa doom lan moo tere mu jël la yóbbu këram, xanaa mu bàyyi la fii?" Góor gi ne ko: "Loolu histoire bu gudd la, toogal nga wax ma li la yëkkati, boo paree man ma nettali la sama histoire." Waa ji ne góor gi: "Man dama pauvre, ñépp a ma tane, amuma dara, te ni may dundee nii vraiment moom neexuma. Su ma sañoon daal sama situation dina gën a neex." Góor gi ne ko: "Tee ngaa sant Yàlla?" Waa ji ne ko: "Ana ci lan laay sant Yàlla, man mi nga xam ne amuma ñaar dërëm, sama lekk doyul, su ma ndekkee duma añ, wala it su ma añee duma reer?" Góor gi ne waa ji: "Du alal dong mooy xéewal, santal Yàlla ci xéewal yim la defal." Waa ji ne góor gi: "Alal daal bu nekkul xéewal bi ëpp solo, kon bokk na ci xéewal yi ëpp solo." Góor gi ne waa ji: "Te da nga insister ci li nga wax, da nga ciy dogu?" Waa ji ne ko: "Ah, bu baax a baax." Góor gi ne ko: "Xam naa benn place boo xam ne am na benn trésor bu riche bu fa nekk. Boo fa demee di nga fa mën a jëlee alal ju baree bari. Waaye nag xawma kenn koo xam ne mës na fa dem ba jóge fa lu dul ni ak làgg dina ko fa toppee. Mën naa la ko tegtal de, waaye boo demee man dooma blâmer mukk." Waa ji ne góor gi: "Waaw, baax na, wax ma fu trésor bi nekk, man ma dem fa ak samay responsabilité. Lu ma fa dal maa ngi lay promettre ni duma la ci blâmer dara." Góor gi ne waa ji: "Tey nga ma laaj lan moo ma tax a toog fii ba pare?" Waa ji ne góor gi: "Déedéet, wax ma fi trésor bi nekk, su ma demee ba ñëw dinaa toog déglu la nga expliquer ma sa histoire, mais nii moom mënumaa toog di ko déglu." Góor gi tegtal ko, wax ko fi trésor bi nekk. Waa ji dem ba yegg, gis fa benn kàmb, benn échelle di lang ci kàmb bi. Mu jàpp ci échelle bi ba wàcc, gis ci kanamam benn bunt. Mu jéem a tijji bunt bi, bunt bi dëgër. Mu jéem ay yoon, à la fin bunt bi daal di tijjeeku. Mu daal di gis comme li ko góor gi waxoon, or yu baree bari. Mu daal di kontaan trop. Mu commencé di dajale ci or ji, di dajale lépp lu loxoom mën a jot rekk mu koy dajale. Ba yàgg mu daal di dégg bunt bi di tëju. Palaas bi daal di lëndëm cris, mënatul gis dara. Mu daw delluwaat ci bunt bi, jéem ko tijji, jéem mu dëgër. Mu jàpp ni dafa dëgër rekk, dafa xaw a jafe tijji comme ni mu demee woon ci ba muy soog a ñëw, waaye bu jéemee dina tijjeeku. Mu jéem, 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 jéem ba sonn, ba découragé wu carrément, waaye bunt bi tijjeekuwul. Mu toog commencé di jooy ak di regret lan moo tax dégluwul woon li ko góor gi doon wax. Mu toog fa lu yàgg di jooy, ba yàgg mu yëg ak coono ak xiif ak mar, di jooy jooy yu metti, bët yi tamit aussi commencé di metti. Mu jékki-jékki daa di dégg benn voix bi wax ak moom: "Xanaa du yaa wax alal mooy lépp? Kon lekk ko." Waa ji ne boroom voix bi: "Lii lan laa koy lekkee?" Voix bi ne kon: "Utiliser ko mu génnee la fi nga nekk." Waa ji ne ko: "Man bëgguma alal, tee nga maa tijjil ma génn." Waaye déggaatul dara, voix bi tontuwu ko. Mu nekk fa continuer lu yàgg di jooy jooy yu metti, bët yi tamit di gën a metti. Xamul li metti bët yi ba xam place bi ni mu suufee la ak odeur bu naqari bu fi nekk wala boog leneen la. En tout cas bët yaa ngi metti di gën di metti, aussi tamit mi ngi gën di xiif, di gën di mar.
Nekk na fa lu ëpp 24 heures yoo xam ne mi ngi koy jooy, te moom xamul sax lu xew, ndax dafa sori trop lumière jant bi. Xamul ñaata temps la fa passé, xamul ñaata jour la fa am. Nekk na fa di jooy ba yàgg daa di dégg bunt bi tijjeeku, mu jug aw yoonu bunt bi daa di génn. Waaye ba mu génnee, la ci doy waar mooy gisul ba léegi, bët yaa ngi lëndëm. Mu yaakaar ni xëy na tam li mu yàgg ci lëndëm bi moo tax mu génn pour toog benn barab, bu fa toogee lu yàgg xëy na bët yi dina dellu si. Mu toog lu yàgg, waaye nag malheureusement ba léegi gisul. Mu commencé nag ne: "Ah, wax dëgg Yàlla de, lii góor gi waxoon na ma ko, maa ko yóbbee sama bopp de." Ma ngay rëccu, fekk jëf wees. Ba yàgg mu jékki-jékki dégg voix bi di waxaat ak moom: "Xanaa du yaa wax alal mooy lépp?"